Mburu foofu ko fari.
Déedéet. Déedéet, li ma wax, ñi ci sa gannaaw te gisoo leen, ñu ci bëri dégg nañ ma.
D'accord. Leneen lu ma bëgg a laaj mooy campagne ci local yu jëm, on parle de 3 milliards et quelques yu ci Benno Bokk Yaakaar def. Lu yenu maanaa la, lu toll noonu ci koppar ñu dugal ko te amul traçabilité. Dama bëgg indiwaat cette question liée à financement des partis politiques, te ailleurs am na ñu ko doon def.
Xam nga Xam nga CV gi fu ñu mënee am ay centaines de millions, xanaa kon ñi nga xam ne ñëpp am nañu li nekk ci ñoom, ci ñi am solde 1 million wala indemnité 1 million, ñooñu buñ dajalee ay milliards rek moo war a génn.
levée de fonds, ñu leen di lu ne ñu leen di.
Tey ñi ànd ak Macky buñ dajalee ñu ne 300 000 lañ dajale, est-ce que du ridicule ak yow?
Ah, ci dajale bi la génnee, lañ génnee 3 milliards yooyu.
Mën naa nekk. Xam nga parti bu constitué la boo xam ne am na cotisation, mi ngi seen i kii, mi ngi seen i charte. Am nañu itam siège, am nañu ko wax ne moo war a jël dajale loolu, mais waxuñ ko nag ne na ko wax ci mbedd yi, mais itam nëbbu ko xëy na. Waaye ñoom buñ bëggee dajale 20 milliards ci seen ci cotisation, mën nañ ko def bëccëgu dara kàmm, diw yónnee na nangam, diw yónnee nangam, ba mu leer nañ.
D'accord. Ci ñuy xëccu Ndakaaru di enjeu ci ñenn ñi, noo koy jàngatee?
Diouf Sarr.
Ah oui.
Diouf Sarr est la solution.
Kon Diouf Sarr nga àndal pour Ndakaaru.
Mu leer nañ. Diouf Sarr est la solution pour Dakar. Il a déjà été la solution pour le Sénégal, pour le Covid. Covid bi génn nañ ci, jeex na, dootoo ko dégg gannaaw 2022.
On parle d'Omicron.
Waaw, moom rek mooy Covid rek, mooy benn bi. Du sax Covid, SARS. SARS mooy maam yi lépp. Lépp SARS la. Waaye moom tàmbali naa ak moom, ñu bëri mu daan ko, ñu bëri at mu daan ko, A ca D ca B ca D ba ci M. M bi moomu jeex na.
Kon nga jàpp ne mooy solution.
MZ la.
Te mais xamoon nga ni Diouf Sarr était conseiller ci municipal, équipe sortante bi. Ci conseil municipaux yi.
Waaw, waaye xam nga mbër mu toll ni Covid, ku ko daan rek, man wóolu naa la ak coof yi, wóolu naa la ak yaabo yi, xam naa danga ci safal ci sa ndab. Moom it dana jëli ëllëg ci ñooñu, dugal ko ci safal bi, buy teg, buy indee ceebu jënam, doomi Ndakaaru la, dana ci indi ay yaaboy, ndax gars yi nag yaabo yi bari na ci.
Kon ay Mame Mbaye Niang yi may gis, Barthélémy Dias yeeg Pape Diop ak Doudou Wade ak ba ci maire sortant bi Wade ni ñooñu moom.
Non, Déedéet, ni nga compter du noonu.
Naka la? Ah.
Diouf Sarr boole jën ak géej. Mame Mbaye Niang Ci Macky la bokk, fa lay xëy, fa lay gont, xam nga ko.
waaw. Noo mën a expliquer kon li xew ni?
Déedéet, d'accord, waaye comme fa lay xëy di fa gont, xanaa mënoo ko boole feneen.
Li muy wax nag kon du compter.
Waaye dama ne fa lay xëy, fa lay gont.
Waaw, ngay xëy fi ngay ngay taxaw naan kee ka mu joxoñ, kee ka mu joxoñ, kee ka mu waxal ànduñu ak moom, du bu baax bi fu mu jaar wax na ko.
Waaye dama ne waaye dama ne yow Waaye dama ne biir kër, jëkkër ak jabar dañuy jote, tax nañu tere ñu bokk benn lal bu ñuy fanaan. Ñoom ñoo bokk benn espace bu ñu amee seeni bureau. Maanaam ma Mbay Ñang moom ngay wax.
Waaw.
Bu nekkee bureau, Macky nekk bureau, bu ko Macky di woo, du war woto pour dem ci moom, day wax, day génn rek, day waaxu rek dugg dem ci bureau Macky.
Kon Abdoulaye Diouf Sarr ak Mame Mbaye Niang pile face, kon mu féete ba ci benn pièce nga bëgg.
Yi nga nag yéen yi nga xam ne dafa nekk ci niveau ridicule, nga jéggal ma.
D'accord. Ñeneen ñi ma tudd, wax naa sànq ku mel ni
Non, tey que li
Doudou Wade, Pape Diop nekkoon maire de Dakar, Barthélémy Dias, on a vu récemment taxawaay bi ci Dakar ak ni ñu ko joxee bopp ci biir Yewwi. Ñooñu ñëpp da nga jàpp ni.
Non, xam nga mënumaa jàpp ñëpp, mënuñ maa wateel ñëpp, kenn rek laay mën a wateel. Wax naa la ko, moo ma doy ci wateel ko, loolu doy na, mënumaa weesu loolu. Waaye nag du ma ne kii laay wateel, nga ne ma lu tax wax watelu kii wala watelu. Xëy na ñoo ñëpp listé naa leen, xam bëri na ci ñoo xam ne xam naa leen. Ñi nga wax, ku ma xamul néew ci. Waaw, ku ma xamul physiquement néew ci.
D'accord. Violence bi ñu ciy gis te charte bi waa CUDIS ñuy wax ni ëllëg incha Allah ñu waxoon ni wane woon nañ, manifesté woon nañ, bëgg nañoo dem ci élection yi te du am fitna, dañ ko xaatim. Laataa loolu ñuy gis fu ne Kaolack, gis nga fa coow li ñu ciy tudd ay Modou Ndiaye Rahma ak beneen camp bi ñi nga xam te ñoo ànd ak Serigne Mboup. Yaa ngi gis Médina bi, gis nga également li xewoon Parcelles Assainies, mel ni un peu partout ñuy tudd ay violence ci local yi.
Sénégalais ñoo violent ci suñu xel ak suñu xalaat. Na ngay juddu, sa baay jur la ci kenn ci ay soxnaam, keneen juddu, sa baay jur ko ci keneen ci ay soxnaam, nga xool ko ne comme sama baay bu ko jur sama noon la. Sénégal rek la am te Yàlla moom li bàyyim nañu wotante ci bàyyi bi, ñoo bokk benn sant, bokk benn baay, mais ci gisinu sénégalais sa doomi baay sa noon la, te pourtant c'est faux, du dëgg. Yonent Yàlla Moussa joteewul ak doomi baayam, doomi ndeyam la joteel. Mu tax ne ko yëpp na umma. Maanaam sénégalais da ngay judd rek ñu ne la yow léegi kenn nga am nga 17 frères et sœurs, ñoom ñëpp say noon lañ. Yow be yow kenn kee la jur mais d'une mère différente, ñu ne yow noon nga. Loolu maanaam boo juddoo ne man kat samay doomi baay duñu samay noon, samay soppe lañ, ñu ne kii dafa dof wala dañ ko liggéey wala dafa def nangam nangam. Loolu nag mooy dem ba ci jumaa yi, jàkk yi, jàng yi ku def xoolal jàkk yi ni ñu bëree. Jàkk yi wuute la. Kii day am jàkk fii 30 000, après keneen def jàkk fee, keneen dem ba 25 mètres mu dee dafa den jàkka. Du jàkkaay Yàlla, jàkkaay wuute la. Sénégalais dañoo bëgg wuute, moo tax sëriñ si ku ne am nga sa mbooloo, te ñu bari bokk gu bari tasaaroo na, fekk tasaaroo ga indi kii muy diwee sëriñam ma dem fee. Bari na fi lool koo xam ne ba ngay wàll ci kër diw, sa doom yi bàyyi junne ci kër diw male. Moo tax sénégalais loolu dafa nekk ci ñun, muy jur violence. Yow boo jóg su fekkee ne ci jamonoom la, léeg-léeg mu ñëw ñu naan ñuy sàcc awra góor ak yooyu, yow nga sol sa benn kii rek, sol mbo wekkoo mbuusu garabu garabu rek, boo demee cerf volant rek fekk na yaa ngi ci biir bàmmeel. Pourquoi? Parce que dañuy daal la joxoñ ne la kii kat boo demee sàcckatu awra. Est-ce que mos ngaa gis sàcckatu awra bu ñu rey ba pare ay poosam ñu fekk ca awra? Wax ma rek, am na awra amul de, sàcc awra amul, waaye ñu dee ngir sàcc awra ñu ngi fi. Waaye kon ñooñu boo leen nee campagne a ngi lu ku la neex nga saaga, ku la neex nga kii, danañ ko def. Buñ ko deful dootuñ nekk sénégalais. Waaw.
Kon du fi dañ day gën a.
Déet déet, ku bañ ki sa bàyyi jur te ci cosaan mu di la doon nga di ko doon, ndax ñaari doom yi bàyyi ku ci amul doom rek sa alal ñëlee koy doon.
Kon waa CUDIS nañ noppalu.
Ah.
Da nga bëgg wax ni waa CUDIS nañ noppalu.
Waa ñen?
Waa CUDIS mooy kuréel googu taxaw yëkkati charte bi ne ñi yëngatu ci wàllu politique yëpp nañ ko xaatim ne dañuy dem ci élection yi ànd ak ci jàmm, kenn bañ a am violence. Ñooñu ñun la ñuy woowee waa CUDIS, mooy cadre unitaire yëkkati loolu.
Moom li ma lay wax moo ma jiitu jiitu li Yàlla wax ak yonent bi la wax, mooy innamal mu'minuuna ixwa, mooy jullit ñi ay bokk lañ. Ñu ñee du ñuy ay bokk. Ñu ne lu tax ñu ne ñoo bokk baay? Ñu ne ay yéen a bokk baay, yéen a war a ànd, ixwa mooy ñu bokk baay. Ñu ne déedéet, waaye bokk ñu ndey. Dégg te da nga wax loolu, nga ñëw fekk kii doomi ndeyam moo koy mbëkk, moo koy saaga ba saaga ko ndey, te ñoo bokk jenn ndey. Xam nga kon yaa am problème. Sénégal ci moom ñun ñoo am problème. Suñu méthode de réflexion moo awul yoon. Foo ko mënoo ko dugal ci benn cadre. Fii surakaaw mutashaakisuun rek mooy daw.
Nit ku ne société la moom, société bi nga bokkal parti ak ñi nga bokkal tariixa, ñi nga bokkal damier, ñi nga de bokkal course, ñi nga bokkal équipe football, fuñ dem rek ñu wute. Yéen a bokk bàyyi, ngeen wute ngir bàyyi. Yéen a bokk bëgg football, nga jël équipe bi, mu jël bële. Fi ne nii Sénégal sax, xam nga muy football. Am na ñoo xam ne dañoo contre Aliou Cissé.
Mais justement dinañ ci ñëw ndax am na lu ma Dina am lu ma la bëgg a laaj.
Ci Sénégal yi.
ci ñuy jeexal ci wàllu
Te xam nga te xam yow yaa.